Salli wa sallim sarmadan alal amiin sayyidina Muhammadin man laa yamiin wa Ali wa sahbi wa abliyab fawzan bi yabituni man xabliyab fiika wa fii innaka alwaab yaa man bi lam yanuni liraabu yallaahu yaa fataahu salli sarmada wa salliman ala albasiiri ahmada wa ali wa sahbi fi laali wa fil maali yaa muqiima laalim yaa xaayidil xayri ila jeeti yaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu ñëwaat ak yéen tey ji ci wéyal rekk waxtaane njariñi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Nu andil leen ci waxi al imam al cheikh Abdul Wahab al Shaarani. Moom al Shaarani indi na ci lenn ci téereem bi tudd Lawaqixul Anwaar, mu ne bokk na ci lenn ci njariñi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, day soppi ay ñaawteef, di sellal jëf, di yëkkati daraja. Mu ne day tax Yàlla jéggal la say bàkkaar yow mi koy def. Yàlla dala ci bindal yool bu rëy bu toll ne jabalu Uhud. Mu ne boo jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jox ko hadiya lépp, Yàlla dalay fegal lépp looy tiit ci àdduna ak ci àllaaxira. Mu ne day far ay bàkkaar te goreel ab jaam. Li muy am am solo, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ëpp solo fopp. Mu ne boo dee julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay mucc ci mbooleem njàqare yowmal qiyaam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dalay seedeel boppam ëllëg ca taxawaay ba ca bés penc ba. Mu ne te moom sallallahu alayhi wa sallam moo lay ramm. Mu ne boo dee julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, dangay am ngërëmal Yàlla, am yërmandeem, mucc ci am meram. Maanaam Yàlla du la mere mukk fi ak yaa ngi sax ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te bu ëllëgee ca bés penc ba, ca tàngoor wu metti wa, ba ñenn ñi di lab ca seenu ñaq, ñenn ñi seen yuur yi di bax bay xeb-xebi ndax jant bi ñu xëcc bam jege bopp yi, bu boobaa yow mi daan julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dalay dugal ca kerub arash fa ngay seeloo, doo yëg wenn tàngoor. Mu ne boo dee julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu yowmal qiyaamee ba ñuy peese jëf ya, yoolub salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yooyu nga daa def day diisal say balance, te dinga naan ca déegub aljana ba, te dinga ca sangu, dinga mucc ca mar wu metti wa nit ña di nekkee foofa ca bés penc ba. Mu ne boo dee julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dalay goreel ci sawara, maanaam sa yaram day araamal sawara. Booy jéggi siraat dangay mel ne melax. Yàlla dalay won sa barab ci aljana bala ngaa faatu. Mu ne boo dee julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dangay bari ay soxna ci aljana ak maqaama mu tedd. Mu ne benn salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a kawe taxawaay ak maqaama lu ëpp 20 xarey lislaam yoo fekke. Salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day sellal alal, di ko laabal, di ko yokk. Kiy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla day yokk alalam, da koy sellal, da koy laabal, da koy barkeel. Mu ne benn salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam boo def rekk, Yàlla dina la ci fajale 100 aajo. Nee na sax mën na koo ëpp. Nee na asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ak jaamu Yàlla la, te moom la Yàlla gën a bëgg ci jëf yi. Salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam màndarga la ci ki koy def ne ci ahlu sunna la bokk. Mu ne boo dee julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, diir bi nga koy def bépp, malaaka yi ñi ngi julli ci yow fii ak bàyyi woo duñu bàyyi. Mu ne asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day rafetal ab jataay. Jataay bu ñu koy defe bu ne rek, Yàlla dafay sotti yërmandeem.
Day dàqu ñàkk moom salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, di dind ay xat-xat ci sa dund. Mu ne asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, boo ko defee bu yowmal qiyaame, maanaam boo ko dee def bu yowmal qiyaame, yaay gën a yey ci sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yow miy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, def na la ramm ci sa salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yooyu nga daa def. Ñu ne def na ci ramm tamit say waajur. Boo ko defee jox ko kenn hadiya, def na ko ca ramm, muy kuy dund wala ku faatu, ñépp lañ ko mën a defal hadiya. Loolu di wane rekk salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam loo ci mën a def, yéene yool bi kenn jox ko ko hadiya, moo xam mu nekk ci àdduna, moo xam muy ko wuyu ji boroomam, ñépp lay jariñ. Mu ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam dalay jegeel Yàlla, jegeel la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam day tax nga mujj nekk seeni xejji. Mu ne boo dee julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, julli googu ngay julli ci moom day doon ak leer di la leeralal sa bàmmeel, di nekk ak leer tamit di la leeral ci bés pénc ba, di nekk ak leer tamit gu lay leeralal booy jaar ci kaw siraat, muy pont boobu ñu gàcc ci kaw jahannama te amut ku ko dul jéggi. Mu ne asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam da lay dimbale ci say noon. Boo ko dee def, Yàlla dalay aar ba say noon duñ la mënal dara. Day laabal xol moom salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, di ko raxas ba mu set ci naafiq ak bépp taq-taq, maanaam day setal xolub ki koy def ci lépp loo xam ne Yàlla gërëmu ko. Mu ne asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam boo ko dee def day waral képp ku gëm Yàlla sopp la, maanaam bépp jullit dalay sopp. Mu ne nga xam ne kon képp ku la bañ rekk am naafiq la bu ak naafiqam ne fang fis peng. Mu ne asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam boo ko dee def day waral nga gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci gént. Boo ko dee bari lool nag, mën ngaa dem ba di ko gis jëhran. Mu ne asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day dàqu càggante, doo xaabaabal mukk ci lu dul noona. Moom Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani nee na asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci jëf yi gën a barkeel, jëf yi gën ci jëf yi, jëf yi ëpp njariñ àddina ak alaxira. Nee na li Yàlla di faye ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam kenn mënu koo natt, ndax rëyaay, ndax bariwaay, ndax màggaay. Ku ñuy wax alqaadi Abu Abdillahi Sakaaki wax na ne julli gi Yàlla di julli ci yow boo julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, julli googu yërmande la jum lay sotti, te benn yërmande Yàlla moo gën àddina ak li ci biiram. Te boo jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Kon Yàlla dina la defal 10 yërmande ci benn salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam rekk boo def. Xalaatal kon yërmande jooju ñaata ci balaa ak i nattu la la mën a dàqal, ñaata ci barke ak i xéewal la la mën a ñoddil. Ibnu Shafii nee na mbooleem xeeti jaamu Yàlla yépp boo leen boole woon di ko def sa giirug dund, la la ci Yàlla di faye benn julli rekk bu Yàlla julli ci yow moo ko gën fam. Te boo jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Kon ana lan moo gën salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ci jaamu yi? Gisee su ko. Kon ñu yem ak yéen fii tey ci waxtaan wi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.